Ah, màggal gi de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax.
Li nga xamante ne bii moom mooy civilisation bi, nga xam ne màggal gi moom bernde la.
La mu tontu bureau ba ca Ndar moo ko yóbbu maa yomba gaaña gàntu woon lanu baal.
Baye Fall, yaa ngi romb màggalu Sëñ Tuubaa gi de, jëlal ma ko.
Bi nga jëloon daaw jéet moom ngay wanewaat rek, ndax waacaay bi saa su ne moo yem, xanaa dañ ciy yokkaat rek li nga jëloon daaw yokk ci rek.
Waaw, xidma, waaw, Baay Faal yi ca waañ wa, waaw, jànk xasida ya bége amul fo.
Kaay jël ma fii baak sama gaay. Salaamaaleykum.
Mbégte mi dana am bu soobee Yàlla, danañ ko dundal, danañ sant suñ borom bu baax a baax, danañ jàng xasit, danañ jàng alxuraan.
Màggaluñ ko ci kër yeeg béréb yi, waaye ñu ngi koy màggal ci suñu ay biiri xol, te loolu rek moo ci am solo.
Kon xam ne Argentine moom mosuñu jël ndaare pee lañ mas di jël. Barki Cheikhul Khadim.
Fépp fu ñu defoon 20 def fa 40 ren.
Mais même ñoom ñu ngi ciy yëg seen bopp. Xamuñu, am na ñoo xam nañ ko, am na ñoo xam xamuñu ko 100%, mais ñoom it ñu ngi ciy gis seen bopp ci safar gi.
Chaque jour ñu ngi bëgg a màggal, mais bu waxee ñu naan corona fii, corona fii.
Jël leen sama waa ji daal, mën naa bëri waaye nangu da wax ci Sëñ Tuubaa, jël ko, jëlal ma ko.
Di ko ñaanale sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool balay sax. Waaw.
Sénégalais c'est la sénégalais, mais dañoo dëgër bopp. Nit day lekk ci bunt bi sax nga ne ko dugal ci biir, muy rayanteeg yow.
Waaw, mais yow sëñ bi nag, yow tamit, yow safar bi am na ku ko joxe kay, nga ma koy toggaloo di ko joxeloo te joxe nañ ko ba pare.
Wallaahi azim, at mi ma njëkk a fekk ci àll bi keroog sama àdduna yëpp daa tukki.
Xafistu maasina ani dafatiri fala takun xan xidmati bi fatiri. Wat naa loo xam ne nekkul ci kaggu, kon ba may liggéeyal bu ñu tayal, ñun nag moom ay dongay Sëriñ Tuubaa lañ, liggéey rek ñor.
Café rek ñu la nit daanu na ko, lekk ñu la nit daanu na ko, kon ma di sëñ Bamba jaay faay.
Jël benn salle wala benn stade boo xam ni mboolem mbokk yëpp nañ fay daje, ñu màggal ko ci anam ba mu gën a rafet.
Man sama lépp Sëñ Tuubaa la.
Place sur le boutique kenn du ko waxtaanee fii ci biir dëkk bi, ndax kenn ku ci nekk xam ne fu mu nekk.
Ruux bu daan dund ba bés ba jot, xéwal ga nga ko daan jox, ñu ne la xañ nañ ko ruux gi, ruux gi foo ko gisee di nga xam ne ruux gi tawat na.
Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, salaamaaleykum mbokku Argentine, salaamaaleykum mbokku Brésil. Ñu ngi nuyu waa àdduna bërgël képp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa sant. Di ñaan Yàlla nañu Sëriñ Touba defal jaxatatu daare ni te defal ñu ay at yu baree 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 bari. Tey nag ñi ngi fii ni Once ñëw ak yéen ci wàccaayu màggalu Touba. Kenn ku ci nekk xam na ne depuis daaw lañ ko tàmbali, chaque màggal bu jotee ñu dugg ci mbokku sénégalais yi waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom mooy màggal gi ak safar gi, nan lañu ko mbokk yi fas yéenee tàmbali di ko defee. Tey nag ñu ngi ñëw fi Once, bëgg a ñëw ak mbokku taalibe yi waxtaan ak ñoom ci màggalu Touba gi fii biir Argentine 2021. Kon nag sama cameraman topp ma, ñu daal di dem ci biir marché bi. Kam wàccaayu màggalu Touba fii nii Argentine, nan lañ ko fasee waajal? Baye Fall, ñu ngi lay ziare.
Doolu ziar bu baax a baax a baax. Ah, màggal gi de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax, di ko waajal comme ni ko sëñ bi digale woon rek. Fas yéene see bernde, jàng si xasida, fas yéene see bernde, jàng si xasida, ah, jàng si alxuraan, ah, def ni ko sëñ bi digale rek. Ah, sant suñu borom bu baax a baax a baax, te xam ne mooy suñu mbégte, te mooy suñu yokkute, suñu at, suñ tey ak suñu ëllëg. Ah, kon nag ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Nii nga doon taxawee nag rafet na lool, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Duñ sañoon nag ñu dem ba lii nga xam ne moo ko gàllankoor, suñu borom jëlee ko fi, bañ koy defee ni ñu ko doon defee si barke Seydina, barke borom Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla jeexal si at mi, Yàlla defal ñu tawfeex ak kattan ak xéwal gu yaatu nag. Bég nañ lool nag.
Lan nga sentir màggalu Touba jot Argentine fii màggaluñ ko fi?
Waaw, loolu moom doy na waar lool, waaye nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Ndax jëwriñ yi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ci dëkk bi, maanaam ñu ngi ci doon dox, bëggoon ko lool it nag. Xëy na da di maanaam fi jamono toll ak maanaam moo tax rek xam naa ne dajalewul mbooloo mi. Waaw, waaye bu fekkoon ne maanaam dara amut, kon xam naa ne dinañ dajale mbooloo mi, ndax dox nañ ci ba sonn. Xëy na nag da di suñ borom moo ko sottilut rek. Li nga xamante ne bii moom mooy civilisation bi, nga xam ne màggal gi moom bernde la, jàngum alxuraan, jàng xasida, sant la sëriñ bi boromam. Waaw, loolu moo ko tax a jóg. Bëggu ci bëggu fu ñu mën di jox gaa yi rek, bu na gaa yi fexe corxo corxo bu mu fa am dara, bu mu fa am, nañ respecté corde yi, respecté mesures barrières yi, mais respecté lépp daal, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee rek. Waaw, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, buñ ko defee rek dinañ ci am ngërëmul Sëriñ Touba, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci kàddu yi. Waaw, kon ñu dem ci mbokk yi rek.
Laaj leen li nga xam ne moom moo jëm ci màggal gi, dem ci sama Baay Faal bële. Dëgg Fall.
Màggalu Sëñ Tuubaa.
Naka waar?
Xam nga ni bu ñëwee.
Lépp jàmm.
Siyaar naa.
Naka bis bi?
Sant Serigne Touba.
Dëgg naa la de.
Naka yëngu yi?
Jaajëf waay.
Ñu ngi siyaare sëñ Njaga.
Waa gis nga di la ko delloo Fall. Waa gis ngeen ñun de ñu ngi fii Once. Suñu mbokk Baay Faal yi.
Waaw.
Sama waa ji moom kenn dootu ko présenté ci si Big Deal in the house. Daana ci ñëw ci programme bi nekk Baay Faal. Wax dëgg Yàlla dañuy gis say Facebook ndeysaan nga ciy def lu am solo lu jëm ci yoon bi. Tey nag dañoo ñëwoon Once ci wàccaayu màggalu Touba. En tant que murit, en tant que Baye Fall.
Dëgg la.
Nan ngeen koy waajee?
Xanaa di ko sant Serigne Touba rek. Di xam ni bis bi mooy bisu mbégte, di bisu yokkute, di sunu njariñu àdduna ak alaxira. Serigne Touba ni bu dul woon ak bis bi li ñuy yaakaar ci moom di ko wut si ci moom, bu dul woon ak bis bi duñ ko am.
Dëgg la.
Mu ne bu ñëwatee li dale ci ginaar ba ci gëléem, lépp lu ci waay am na nga ko jël santale ko ci Yàlla. Ngir bis bi xéewal yi mu am yëpp ci bis bi la ko amee. Muy 18 safar. Waaw. Moo tax sëñ Moussa Ka naan soo waajalee bisub tukkeem bi jaar nga aj nga umra am nga yool ba. Wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada bambay waaja. Keroog ba nu woowee Serigne Sandar xaadima taxaw ni yàllaay buur. La mu tontu bureau ba ca Ndar moo ko yóbbu maayom ba gaaña gàntu woon lanu baal. Zanafin bila dararin ay Serigne Bamba moo njariñ lu àndul ak lor. Dañ koy sant Serigne Touba di ko waajale màggal gi, di ko kontaane, di ko ñaanale sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool balay sa.
Amiin Mbàkke.
Waaw, yow it ñu ngi lay ñaanal ci màggal sëñ Touba gi lépp yokk.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Serigne Touba.
Bég nañ Fall.
Kontaan nañ.
Bég nañ, jaajëf te Sama waa ji maa ngi lay ziare.
Jaajëf waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow itam.
Maa ngi lay dégg sama waa ji bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax baax.
Màggal Touba gi nan ngeen ko sentir fii Argentine 2021?
Waaw, ginnaaw bu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Ni ñu koy waajale mooy comme ni ko waa Sénégal di waajale rek. Waaw, comme ñun ay murid leen, fu ma nekk bi dañ koy màggal. Di ñaan Yàlla na ci suñu borom yóbbu ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa, liñ ci yéene suñu borom may ñu kàttan ban def ko. Waaw, di suñu xel yëpp nag moom mi ngi Sénégal, ndax xam nga affaire yi moom defee ko Sénégal moom dàqal, waaye xam nga rek comme loolu la Yàlla dogal moom ñu ngi sant, waaye fu nekk rek ñun ñu ngi koy bëggee daal. Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Lan nga sentir màggal Touba Argentine? Ñun nga xam ne chaque année dañ ko doon def, ren ak daaw mënuñu ko fay def, loo ci sentir?
Moom koy sentir nañ ni vraiment am na manquement ci côté boobu, mais nag sant Yàlla ak Serigne Touba rek ak yonent bi ak Serigne Touba, parce que moom lu ko tedd ki ni mu ko waxee rek, maam foo nekk rek mën ko faa màggal. Ko bu fekkee Yàlla dogal na mboolem jàppandiwut, wax dëgg Yàlla ñu def ko fi ñu ko kenn ku nekk boo defee sa kër, parce que daaw it boo xoolee seen kër yi lañ ko defee, mais vraiment teewul màggal nañ ko, yeesal ko comme ni ñu ko doon defee, jàngi xasaayid, berne, jàngi alxuraan ak lépp lu ñu ci war a def, def nañ ko. Daanaka mbooloo meeg yooyu rek moo ci moo desoon. Ak contrôle bi, ndax mbooloo nit ñi ngay bëgg gëj a gis, nga gisanteeg ñoom ak yooyu, saafonteeg ñoom. Xam nga loolu tam lu am solo la quoi, mais teewul wax dëgg Yàlla niñ ko daan di defee rek defe nañ ko noonu. Jàng ak berne ak xasaayid yi ak alxuraan bi def nañ ko nañ ko daan defee wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Jaajëf, kontaan nañu Fall.
Ñëpp màggalu jàmm rek barke Sëñ Tuubaa, Yàlla defal ñuy xéewal ak wér ak fan wu gudd ak lépp rek. Defal ñu xéewal yaatu bañ a delluwaat ci réew ma, ndax vraiment suñu xol ak suñu xel yëpp ma nga Sénégal quoi.
Ci suñu mbokku sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii ni kii kenn ku nekk xam na ko, mi ngi tudd Xaadim, di suñu mbokkum sénégalais, di taalibe Serigne Touba. Tey nag ñu bëggoon ñëw waxtaan ak moom lu jëm ci màggalu Touba gi ak wàccaay gi fii ci Argentine 2021, nan lañ ko fas yéenee waajee. Sëñ Bamba, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di kontaan ci lii ngay def, am na solo trop, te lépp na du dara lu dul Serigne Touba. Wax dëgg fa Yàlla, gis na am nañ ci ak yëg-yëg wér a wér a wér nag. Mun naa ne niñ ci amee ak yëg-yëg yëpp yëpp lañ am ak yëg, mais bu ren bii moom, ah macha Allah. Waaw, dafa gën a jéggi dayoo. Mbirum Serigne Touba nag mooy doxee noonu. Buy waaj nag mun nay metti, mais bu demee ba agsi di nga xam ne Serigne Touba amul morom. Wax dëgg fa Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ bu baax a baax. Ñoo ngi koy préparé fii nag bu baax. Préparé nañ ko Sénégal, waaye fii itam ñoo ngi koy préparé bu baax a baax a baax a baax. Incha Allah rabbi, berne dina doy, teraanga yi dina doy, xéewal yi daal lépp dina mat. Waaw, xéewal yi lépp dina mat ci kàttanu Yàlla.
Waaye Bamba, dafa am lu ma lay laajaat rek. Dañoo dégg ne màggal comme ni ñu koy faral di defee Argentine chaque année, louer hôtel wala dem ci stade yi Fii nii Argentine du fi am ci capitale bi. Léegi nag te nee nga ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Yëpp dina yemb. Waaj gi maanaam fan la foo leen koy waajee?
Waaj gi ñoo ngi koy waajale ci kër yi. Buñ xëyee jàng suñu alxuraan yu doy, jàng suñuy xasida, defal suñuy xéwal, invité suñuy gan. Parce que comme que noo nekk ci pandémie di Covid, ñëpp xam ko. Lan lañ wax, bëgguñu mbooloo mu daje. Te ñun fekk si ñoom itam ba tey bàyyeegul ñu nekk ci hôtel comme ni nga ko wax ni léegi. Ñun ñëpp ñoo ngi koy defee suñuy kër. Ci kàttu Yàlla, buñ xëyee jàng suñu alxuraan, wàcc suñuy kaamil, ku mën werdo nga werdo, ku mën astafurla nga def astafurla, jàng suñuy xasida, jàng bu guddee ku ne tasaaroo. Noonu la ko fas yéenee defee suñuy kër, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci ñëw laaj ki nga xam ne moom mooy Bamba ci màggalu Touba gi. Sëñ Bamba, kon ñu ngi lay ziare bu baax. Jaajëf, waaw, xéwal. Waaw. Kaay jël ma fii baak sama gaay. Salaamaaleykum. Sama waa ji
Ay ne ko ay yii nii nii
màggal Touba gi la ñuy wax, ku bokk ci njaboot sëñ Touba gi rek jarut daw.
Moom mooy sëriñ bi sax.
Aca bisimilah. Bamba, lan nga gis 2 at yi passé nga xam ne saa su nekk Argentine dañ doon faral di def màggalu fii, màggal sëñ Touba fii ci capital. 2 at yi passé yëpp ñu ne màggal du am. En tant que murit ku yàgg a dem ci ay màggal, lan nga sentir?
Ndeysaan, waaw, xanaa am lu ñu xaw a tiis tuuti rek ndax nam daje beeg mbooloo meeg ak ni ñuy dundalee bis bi. Waaye itam taxut ñu jooy ko ndax bis bi moom màggalee nañ ko nu ne. Sëriñ bi moom comme moom ba mu nekkee ci xat-xat la daan sant borom bi. Kon ñun mënuñoo nekk ci xat-xat yi sëriñ bi nekkoon ba muy sant borom bi ak bi bind xasida yi, xat-xat yam nekkoon. Ñun nekkuñu ci xat-xat yooyu, jigewuñ ko sax. Moo tax ñun luñ xat-xat buñ mën di nekk itam dañuy sant sëriñ bi ca nañ ko war a defee, ca nam gënee baaxee, ca nam waree. Moom mën naa ni yàq na ci dara waaye yàqu ci dara. Ndax fuñ toll xol yeeg xalaat yi lépp niñ ko daan dundalee lañ koy dundalee. Mbégte mi dana am bu soobee Yàlla, danañ ko dundal, danañ sant suñ borom bu baax a baax, danañ jàng xasit, danañ jàng alxuraan. Waaw, muy ñu defee ko ci suñum néeg, ñu defee ko ci saal bu yam wala fuñ ko mën di defee itam, mbégte mi moom dana am alaa kulli haal.
Waaw, xanaa ni def d'abord mooy première mooy di am mbégte rek. Parce que comme gëj nañ ko fay def solo 2 at ci ginnaaw, comme bu nee ren gi nii am nañ yaakaar pour màggal ko. Loolu bu ñu yebee ne sorte la gannaaw Yàlla ñuy delloo gën a sant Yàlla. Waaw, di gën a wax jërëjëf Serigne Touba rek. Am nañ contentement trop. Waaw.
Safar gi nan ngeen ko dundee fii waa Once?
Waa safar gi moom parce que bu ñu yeboon na le premier ba léegi gaa yaa ngi safar. Waaw, ni ñu koy safare nu ne nag. Chaque jour ni ñu koy safare nu ne. Noo waaw ba loo xalaat rek. Ñu ngi koy safare noonu. Waaw, safar gi moom wax dëgg Yàlla. Tàmm leen ko ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla leen ko motale ak te alhamdulilahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci safar gi quoi.
Suñ mbokku nasaraan si nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñi ngi bokk ci safar gi, yéen a ngi leen di wax màggal gi, événement bi ñu am.
Waaw, am naa ci yaakaar ne ñu koy mais même ñoom ñu ngi ciy yëg seen bopp. Xamuñu, am na ñoo xam xam nañ ko, am na ñoo xam xamuñu ko 100%. Mais ñoom it ñu ngi ciy gis seen bopp ci safar gi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Mu nekk ay kàddu yu am solo li nga xam ne moom la mbokk mi wax. Daam muy suñu mbokku taalibe di Baye Fall. Tey dañoo ñëw fii ba ko laaj nan lay dundee màggalu Tuubaa gi fii. Baye Fall, yaa ngi romb màggalu suñu Tuubaa gi de, jëlal ma ko.
Siyaar ak màggal, siyaar ak màggal, di bëggee kulu Baye Fall. Waaw, di siyaar bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi tànd ak wér. Waaw, ñun Baye Fall comme d'habitude rek, comme ni ñu ko daan defee rek.
Waaw.
Waaw, xidma.
Waaw, xidma rek.
Waaw, xidma. Waaw, Baye Fall yi ca waañ wa. Waaw, jànk xasida ya bége amul foog. Màggal Tuubaa la ñuy wax, mbégte mu dul jeex la. Kon nag xam ne Argentine moom mosuñu jël ndaare pee lañ mas di jël.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim. Kon nag gars yi ca kaw ca kanam. Waaw, ñi sa nattagul nat nañ natt. Bu dee ci Baye Fall yi nattagul nañ natt. Bu dee ci yeneen kuréel yi daayira Sëñ Tuubaa bi nattagul nañ natt.
Dëgg la.
Waaw, te xam ne màggal bernde la, du leneen. Waaw, aca Baye Fall yi murit ca kanam a kanam. Barke Maam Cheikh Fall bégee.
Lan nga sentir fii kaay, lan nga sentir ci màggal gi fii Argentine, 2 at yoo xam ne màggalu nga ko ni ñu ko fas yéene di def rek ci hôtel yi, lan nga ci sentir?
Gars yi na mu màggal, na mu màggal.
Bëgg a màggal.
Bëgg a màggal. Chaque jour ñu ngi bëgg a màggal, mais bu waxee ñu naan corona fii, corona fii, mais dégg daa am lu ko gën a gaaw. Bëgg Sëñ Tuubaa kay moo gën a gaaw lépp.
Dëgg la.
Boo bëggee Sëñ Tuubaa am doo faale corona. Wala boog man doxee ma tànki corona, waxee ma waxi corona. Man li wax mooy Sëñ Tuubaa ci kanam. Man sama lépp Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Kon bu màggal gi ñëwee nañ ko bëggee rek. Barke Sëñ Bamba, te nag buñ ci dugal yenn yi quoi. Bés bu Yàlla dogalee ba ñam fu ñu ko màggale, Kun la dugal ci biir dugal, kuñ ne taxawal ci bitti taxawal, kuñ ne defee defal fee, bu kenn dëgër bopp, jëru ko. Ñun ñëpp ñoo far. Sénégalais c'est la sénégalais, mais dañoo dëgër bopp. Nit day nekk ci bunt bi sax nga ne ko dugal ci biir, muy rayanteeg yow. Naan la gënuma cee sañ màggal Tuubaa, déedéet, du foofu. Dañoo nekkul suñu dëkk, nan doxee ni waa dëkk bii doxee. Waaw, buñ bëggee doxee ni ñuy doxee dañuy dem suñu dëkk, mais ni ñuy waa fii nii nan doxee ni ñuy doxee. Buñ fi jigee nag jigee nañ fi, mais comme ñi ngi fii nan doxee ni waa dëkk bii doxee.
Safar gi noo leen ko dundee fii Once?
Barki Sëñ Tuubaa neex la def fii, café yeeg lekk yi gars yi kenn jëndut. Sax boo xëyee dina café rek ñu la nit daanu na ko, lekk ñu la nit daanu na ko. Kon ma di Sëñ Bamba jaay faay neex.
Suñu mbokkum Baay Faal la te lii muy wax ni moo nekk ci moom, ñu ngi kontaan bu baax di ko bëggee. Ñëwaat ak 2 at yi nga xam ne màggaluñ ko muy ci dëkk bi. En tant que Baay Faal yi nga xam ne yéen chaque année bu ñëwee da ngeen ni sonn lool ci wàccaay gi, def ci liggéey bu am solo. Lan ngeen sentir?
Waaw, wéet première am lu la manqué, ndax wàllu roox bu daan dund ba bés ba jot xéwal ga nga ko daan jox ñu ne la xañ nañ ko roox gi, roox gi foo ko gisee di nga xam ne roox gi tawat na. Ndax dégg nga li ma lay wax bu baax? Dundug ruux la. Dundug ruux la. Waaw, kon bàyyi ma wàcce ko. Waaw, maanaam suñu ruu yi la ñuy dundal ci jouru màggal gi. Bu ñu ko xañee 2 at ruu yi dundul, dinañ wéet. Wéetaay googu la ñuy yëg suñu biir xol. Loolu rek la ñuy yëg ci ñàkk a màggal gi. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal ñëpp xaq. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yëpp, Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci àdduna wërngal këpp. Njëkkee ko ci nag jullit ñi gëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tegal ma ci muritu Serigne Touba yi, mujjee Baay Faal yi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci àdduna.
Kontaan nañ, bëgg nañu am loxo bi. Waaw.
Waaw, màggal gi nag moom murit moom lu amul lu dul màggal, màggal Touba. Te difficile na trop, maanaam ñun toog 2 at daan ko fi màggal, nga xam ne àdduna sépp dañ ci daan teg seen bët. Nga xam ne maanaam màggal gi masa gën a ràññeeku ci àdduna bi, Argentine da cee bokk.
Dëgg la.
Kon bu demee nii day ñaan rek maanaam mbas mi nga xam ne ci lañ nekk, suñ borom teggil ñu ko, teg ko ci àdduna bi yëpp. Ba pare def fi tawféex, yokk fi yokk xéwal yi, def ci dëkk bi jàmm, def ci àdduna bi jàmm. Waaye nag maam bu fekkee ne maam li tax mënuñu ko defee comme nañ ko daan defee, mooy maam dëkk boo dem dafa am ay nu muy doxee.
Ay sartam.
Dafa am ay sart boppam. Moo tax daanaka maam ñu tënku rek ci sart réew mi.
Dëgg la.
Ndax ab gan moom mënul ñëw ci dëkk. Maam waa dëkk ba ne nii la ñuy doxee, yow nga bëgg a jox jël sa doxinu bopp.
Dëgg la.
Waaw, kon te it sëñ bi sax santaanewul loolu, diglewul loolu, ndax sëñ bi wax dëgg Yàlla ànd naa 7 at tubaab ak tubaab bi ak lu topp te mosu leen a tooñ. Kon du ñëw ci dëkk bi jàmbur doon taalibe Sëñ Tuubaa wala joxe bon exemple, doon ay référence nga xam ne dañoo war a xool xam ne ay taalibe lañ, murid lañ. Ñu maam ku ñuy gis war ñoo xool ci sëñ bi. Kon duñ tooñ. Waaye nag am na ci murid yoo xam ne kenn ku nekk mboolem mu nekk fa nga koy def, fa nga daan def, fa nga war a defee, maam fa nga dëkk nga defee ko fa. Ña ko mën a defee seen kër ñu defee ko, ñi nga xam ne mën nañoo dajaloo fenn ñu dajaloo, maanaam dundal bis bi, jàng Alxuraan ak xasida. Maam li sëñ bi wax rek, ñu commencé ci ganaar ba ci gileem. Lu waaye man nga def ko te xam ne loo def sa bopp nga ko defal ci bis bi. Kon ñu ngi ñaan bis bii ñu dëgmal, bépp murit wala bépp jullit, suñ borom may ñu tawfeex ak xéwal ak kartan ak mën-mën ba bis bi maam na mu war a jëm, nañ ko war a jëmbalee ñu jëmbalee ko, taar bi war a am ci bis bi ñu mu taaroo ko. Te it ñi ngi ñaan tamit bis bi bu jàllee, murit bu ci def dërëm nga gis ne maanaam suñ borom yokk na la lu ëpp ay junni. Kon Yàlla na suñ borom defal ñëpp xéwal, defal ñëpp tawfeex, yokk ñu, def gën def ñu dëgg-dëgg ab taalibe, dëgg-dëgg murit ci daraje Seydina Mohamed. Kon siyaar nañ leen bu baax di siyaar.
Fu ma fekk de nii la may def. Yaa ngi may gaañ Mor, man ci màggal gi rek laa ñëw di laajte. Yaa ngi may gaañ de. Waaw, man damaa ñëw laaj ci màggal gi rek nan lañ koy waajee.
Sant Serigne Saliou rek.
Ah,
sant Serigne Saliou rek, sempre. Sempre Ndiaga. Sant Serigne Saliou rek.
Waaw, kon nag Ndeysaan, dégg ngeen ko, kii nga xam ne moom laay nuyu, suñu mbokkum taalibe la, suñu mbokkum murit la, nekk fi nga xam ne moom mooy Once, nekk góor Yàlla, nekk liggéeykat.
kii bu baax a baax de.
Tey nag dañuy ñëw di waxtaan ak moom wàccaayu màggalu Tuuba fii ci Argentine, fii ci Once. Nan la ko waa Once di waajalee, nan la ko muritu Serigne Touba yi fii Argentine nan lañ koy waajalee?
Comme d'hab rek.
Comme dab rek, waajal sempre.
Waaw waaw.
Foo leen fekk bége.
Ndeysaan.
Di waajal jëm ci bis bi.
Waaw, kontaan.
Bég.
Continuer.
Continuer.
Lan nga yëg boo déggee ne fi nga xam ne moom mooy yenn dëkk yi fii ci biir Argentine, fu mel ne José Paz ak Morón ak yenn dëkk yi ñoo ngi màggal, ñun capital fii nii màggal mënu fay am, loo ci yëg?
Waaw, loolu moom xaw naa métti lool, mais dañuy sant Yàlla rek, comme que borom dëkk bi noonu la ko bëggee. Nañ ànd ak moom ci ni mu ko bëggee rek. Waaw, comme ni ko sëñ Mourtala waxee woon rek, boo demee ci dëkk, da ngay fexe ba sart yañ fa teg nga bañ cee teggi benn yoon. Bu ko defee nañ la fonk, jox la cër, teg la sa place. Ci loolu daal lañ ne. Sant.
Kontaan nañ bu baax a baax, mais sa oto bi nga gaar rafet na de, Yàlla nga ko muurloo.
Amiin waay, akasa, amiin waay, yow balaa yàgg.
Jaajëf, dégg nañu. Jaajëf te jël leen saa waa ji daal mën naa bëri waaye nangu ta wax ci sëñ Tuubaa, jël ko, jëlal ma ko. Ñaari at yi passé ñu gis ne màggalu Touba amul fii Argentine. En tant que murit, lan nga ci sentir, noo ko gisee?
Waaw, loolu de xanaa mën naa wax ne dinañ am lu ñu metti, waaye nag buñ ko xoolaatee du ñu metti, ndax lépp ci sant Serigne Touba la bokk. Màggaluñ ko ci kër yeeg béréb yi, waaye ñu ngi koy màggal ci suñu ay biiri xol, te loolu rek moo ci am solo. Xol bi moo ci am solo, te ñoo ngi ciy yëg sëriñ bi bu baax a baax.
Di taalibe sëñ Mbay Sarr. Waaw, muy ko baax nag, di wax ci yoon wi lu am solo. Ñu bokk ak moom liggéey bi tey, ñu fas yéene ñëw laaj ko màggal Argentine 2021, nan leen ko fas yéene waajalee?
Barakallahu fiika sëñ Jaga, bisimilah, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba, di la ziar bu baax sëñ Jaga, di ziar sëñ Gambien. Ni nga ko waxee noonu rek la demee, ñun moom ñoo bokk lépp. Kër gi moom suñu kër la. Kon bu ñu tàllee micro, ala kulli haal faaw ñu wax ci li nga xam ne ni mooy suñu yéene. Waaye di wax rek alhamdulilah ala kulli haal, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw sama defal nañu tawféex ak wér ak fekke, ñu fekk ko daaw, fekk ko ren, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah. 2021 nag yaakaar naa ni tawféex la, loolu ndol leen la gu rëy rëy rëy. Ñun xamee wuñu màggal daa màggal ren, ñun la ñu xam mooy tànki kanam, sëriñ moom amul tànki ginnaaw. Waaw, kon màggal moom fu ñu fekkee moom dañ ko defal ngir Yàlla, ndax suñu Tuubaa ci moom moo xam ne xafistu masina ani dafatiri fala takun xan xidmati bi fatiri, wattu naa loo xam ne nekkul ci kaggu. Kon ba may liggéeyal bu ñu tayal, ñun nag moom ay dongay Sëriñ Tuubaa lañ, liggéey rek ñu ñor. Waaw, foofu daal lañ toll.
Lan nga sentir ñaari at ñu toog ko ci dëkk bi, mënuñoo dem màggale ko ci fi ñu ko tàmmee di def, hôtel yi wala ci stade yi, loo ci sentir?
Waaw, comme ni nga ko wax rek, xam nga alhamdulilah rabbil alamin mooy sant Yàlla ci, waaye alhamdulilah ala kulli haal nag mooy sant Yàlla ci situation bu mën a am. Dañ ko daan xuntaar dajaloo nekk ci benn barab, waaye kenn ku ci nekk xam na ne moom nii réew mi toll ak protocole ni mu demee, kenn ku ci nekk foo nekk fu ne mën nga faa màggal, ndax sëriñ moom li mu woote mooy nañ ko santale Yàlla, foo nekk na mën nga sant Yàlla. Ndax yaakaar naa ne man daaw sax Yàlla xam na ni ci laa gën a yëg ni sax màggal naa, ndax xéwal yi tubaarkàlla, li nga war a jaamu Yàlla muy li nga war a jàng xasida yi, alxuraan ji, barab boo dem ni jàng murid jàng ko fay defee. Kon loolu alhamdulilah suñu jàng ñun xamee wuñu xuntaar baag day xamee wuñ ko. Buñ sañoon nag moom, ndax Cheikh Mahamadul Fadal moo ko woote woon Touba. Waaw, ku sañoon na kon fekk ko ci barab boobu ñu ko woote nag, waaye ndigal li moom fépp la baawane moom, Argentine ak Chili ak fépp, taw yeeg fépp sama waa ji, barakallahu fiika.
Mais man xam lu ma jaaxal, ah, murid yi da nga leen di laaj, mais dañuy daw ci yoon bi quoi. Caméra kay ku koy daw ban laaj la ci yoon bi kay xanaa ah. Xaaral ma xool murid bi cam. Kii de murid biir la. Barke borom Tuubaa Mbàkke, jox ma loxo bi. Am murid nga de. Waa mbokk yi, ba tey rek ñu ñëwaat ak yéen. Bu màggal jotee, màggal bu jotee ba ñu nekk ci màggal ba nga gis écran yi tàmbalee génn, gis Tuubaa jàng yaag nam neexee, lan ngay sentir en tant que murid?
Waaw, loolu moom dañuy bëgg lool, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax dañ koo yàgg a teewee. Wallaahi azim, at mi ma njëkk a fekk ci àll bi keroog sama àdduna yëpp daa tukki. Ndax xam nga di yendu ci dëkk boo xam ne muy Tuubaa, xasida yi nga koy dégg, nit ñi di jàng Alxuraan ak xasida, sa xol bi day sedd sedd moo xam day leer ne yow moom mën nga ne yow sax yaa ngi àjjana moom ca yaa ngi àjjana ca di dund. Waaw, loolu daaw xam naa ne moom mbégte daal kenn mënu ko wax. Safar daal gëm naa ne mbégte mi moom kon bala ngaa ne ci àll bi sax nga koy gën a, ba ne ci àll bi sax nga koy gën a dund di ko gën a xam. Wallaahi azim, loolu moom mën naa ko wax moom. Ñun ñu ne ci àll bi ñoo ko gën a dund ci suñu xol. Kon daal tawfeex daal wax dëgg Yàlla.
Ban ñu ngi lay jaare bu baax. Delloo ñu ngi leen laaj pour màggalu Sëñ Tuubaa gi.
Siyaar nañ de.
Waaw.
Delloo siyaar naka yi tey?
Sant bu baax.
Ak sa.
Màggal, maanaam wàccaayu màggal gi lañ ñëw di laaj, noo leen ko fas wàccaayu fii fi on se.
Daanaka de man bu ma doon yow pour yombal la liggéey bi nga jëloon daaw jéet moom ngay wanewaat rek, ndax wàccaay bi Saa su ne moo yem, xanaa dañ ciy yokkaat rek. Li nga jëloon daaw yokk ci rek.
Waaw, yokk gee tax ñu la laaj ñoo leen ko yokkee.
Ah waaw.
Ko yokkee.
Fépp fu ñu defoon 20 def fa 40 ren. Sëñ Touba rek ca kaw ca kanam, barki sëñ Touba. Naka mu nag siyaar nañ la, ñu ngi nii bokk taalibe yi, ñu ngi nii ñooy daanu chaque jour café beeg tee bi. Billahi ñoo koy daanu di ko joxe safar. Te sëñ Touba rek a tax. Waa Njaga naka la?
Maanaam ñoom ñoo koy daanu, yow da ngay yenn saa doo ñëw jox leen ne leen safar gaa ngi nii.
Non, dañuy fay ma dem togg rek ñëw joxe. Taalibe sëñ Bamba yi, barki sëñ Bamba.
Mais yow musoo togg rek ñëw ne leen tey kenn du fay, man maa togg. Ah bu kenn du fay.
Ah mais yow sëñ bi nag, yow tamit yow safar bi am na ku ko joxe kay nga ma koy toggloo di ko joxe loo te joxe nañ ko ba pare ma ah.
Dama ne.
Waaw.
Ndax yow yenn saa doo togg rek ñëw ne leen bu kenn joxe tey man maa togg maa ko joxe ci yoonu sëñ Tuubaa bi.
Waaw sëñ bi, yow safar bi moo la ñor wala ki koy joxe la ñor? Ñi ngi koy joxe rek, man kay li may daanu it du ma ko wax sax. Waaw, ñi ngi koy daanu nga bëgg man it ma daanuwaat ko moom ah.
Yoonu sëñ Tuubaa bi noonu la kat.
Waaw, xanaa xamoo mbirum safar, mbirum sëñ Tuubaa, ki koy togg, ki koy joxe ak ki koy xéewaloo sax mi ngi ci liggéey bi, barki Cheikhul Khadim. Waaw.
Boo amee message boo xam ne di nga ko jox mbokku taalibe yi nekk fii ci Argentine ci lu jëm ci màggal gi, lan lay doon?
Di leen sant rek, di leen jaajëfal, ndax gis naa Pastef bi ñu am. Ay jàmbaar lañ lool sax. Waaw, di leen gërëm rek, di leen sant ne leen daal jaajëf. Waaw.
Màggal gi nga xam ne lu tolloog 2 at am na fi kenn màggalu ko, en tant que murit yàgg a dem ci màggal ci jotaay Serigne Touba bi, lan la la def?
Daaw waxoon naa la ko, bàyyil naan kenn màggalu ko, ñi ngi koy màggal, dañoo dajewul rek.
Ci kuréel yi.
Waaw, gaa yaa ngi nekk ci kër yi, ñi ngi ne ci kër yi, ngi dajaloo di sant Serigne Touba, ñi ngi màggal nag. C'est-à-dire dañoo nekk ci réew bi mu am yu muy bañ, munuñu ko def parce que it du ñu sant Serigne Touba di ko booleeg tooñ. Nanguwuñu dajaloo bu metti car macha Allah 4000 ak 5000 jëm kaw. Moo tax mais ñi ngi ko doon màggal de. Sëñ Bamba moom fu mu ñu fekk ba ci suñu biir pantere sax ñu màggal ko. Waaye ren Yàlla bi dara teewul def na nag, libéré nañu yëpp, incha Allah dinañ daje defee ko nañ ko daan defee, sant Serigne Touba bu baax.
Nan nga fas yéene màggal màggal gi en tant que Alba?
Ah, màggal ab sant la daal, ab sant. Naañ ko màggal bu baax, sant sëriñ bi te Yàlla rek a tax, sant sëñ bi. Billahi dinañ màggal nag nañ ko daan màggalee, dinañ dajaloo, dinañ berne, dinañ kuréel. Waaw, danañ waxtaan ci sëñ bi te dañ dellool xel yi ci Yàlla. Sant Sëriñ Touba, gërëm Yàlla suñu borom. Ñaanal ñi fi jóge yëpp nag. Au passage, démb am na suñu mbokk taalibe boo xam ne du mbokk, du taalibe murit nag, laayeen la, waaye kenn ëpp ko Pastef. Waaw, saal bi gars yi di màggal daayira sax foofu ci xosi si paas moo ko lijjanti. Te nag daanu woon na sax, dégg naa lépp luy wàllu ndox ak naan ci màggal bii ñu jëm, waaye Yàlla bi dara teewul ñëw ak ay mën-mënam yóbbu ko fi mu jël, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, barke Cheikhul Khadim.
Jaajëf, kon ñu ngi lay bégge bu baax a baax. Baye Fall, même benn café, kaasu café.
Café bi day jaay, bi ñuy daanu jeex na nag, bi day jaay.
Jaay ma benn kaas.
Tee la nag du
Tee bi lu muy jar?
50.
Alba mii bi safar gi teroo ba léegi chaque jour tee bi da koy joxe addee Serigne Touba. Képp ku ne ci onsa bi seede na ko. Kan ñu ngi koy ñaanal borom màggal gi nga xamante ni moo tax mu koy def, Yàlla na ko fay. Ful ko ndax yombut.
Dëgg la.
Waaw, di sant nag mbokki taalibe yi nekk fii yëpp nag. Di santaat Serigne Touba bu baax a baax. Li nga xamante ni moo ñu jagleel màggal gi nga xamante ni àdduna, Europe, Asie, ñëpp ña ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waajal.
Di ñëw di teew, vol yeeg ñëpp di dem Sénégal. Kan daal ñu ngi ñaaxaat mbokki taalibe yi ne fii, ñu mbokk waajandoo ko, jàpp set sell, ñëw ci bërëb yi ak maanaam ko motuwaay yi nga xamante ni waa dëkk bi bëgg nañ ko ci ay max, ci ay sel, lépp rek ñu waajale bis bi nga xamante ni te nu xam ne moom Serigne Touba moom lu ko waay defal lu ne nag am nag payam. Yéen ñu ngi leen di sant seen télévision bi, suñu borom gën koo yokku ba nga xamante ni danañ ko dëgg ci àdduna bépp. Waaw, kont nañ nag di siyaar sama caméraman. Bég nañ lool, bég.
Waaw, ñoo la gën a bég bu baax a baax. Nan nga
Jurbel day dem ci kanam, secrétaire général bu Jurbel day dem ci kanam moo leen wax. Waaw.
Si yow yaa nekk Jurbel day dem ca kanam.
Man maa
Yéen waa Jurbel day dem ca kanam, nan ngeen programme waajal ko màggal?
Waaw, ñun Jurbel day dem ci kanam, association boobu màggal 18 safar bi ci ay berne lañ ciy yëngu ba noppi dañuy setal njaareem, Dolli lumière yi. Ba nii may wax ak yow, ña ngay seetal Njaareem di def ay lumière ci biir dëkk ba ngir Njaareem jëm ca kanam ak kanam. Képp ku ne Touba da nga naan Njaareem, te kuy dem Touba ku ne Njaareem ngay jaar. Kan da ngaa war a gis taaru Njaareem, nga xam ne boo àggee Touba rek sa xol dana gën a bég.
Macha Allah.
Macha Allah.
Loolu am na solo. Kii ñoo ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen bëgge bu baax. Ñëw nag fi nga xam ne moom mooy place su jëwriñ sëñ Talla, di ko ziare bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëw bett ko, waaye nag bett gi yëpp tawféex la, ndax li ñuy waxtaane mooy lu jëm ci wàccaayu màggalu Tuubaa gi fii Argentine 2021. Ñu ngi lay ziare bu baax, sëñ Talla.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Ndiaga, ñoo ngi lay delloo siyaar yaak suñu mbokk sëñ Gambien ak mboolem mbokki taalibe bi ak mbokki jullit yëpp.
Sëñ Talla, tey dañ laa bett nag, waaye nag ci lu gaaw rek la ñuy waxtaane yow lu jëm ci màggal gi. Yàlla dogal na at bi passé màggal amut, ren gi tamit macha Allah màggal amut. Ñu bëgg laa laaj en tant que jëwriñ, taxawaay bi ci màggal gi, nan ngeen ko taxawoo?
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Ndiaga ci laaj bi am na solo lool, di bég lool nag ci jataay bii, ndax lii lu am solo la loo xam ni njariñ la loo xam ñun ñëpp dañ ca war a jariñoo. Màggal nag ku ko tudd moom tudd sëriñ bi, ndax moom sëriñ bi moom moo ko woote ci coobare boppam, daal ni képp koo xam ni sama bis sama mbég sa mbég la, bis bu ñëwatee nag ma ci sant la suñu borom. Bis boobu nag bi ñu ko xoolee moo tombé ak ren jii le 26 septembre incha allahu taala, ci lañ ko fas yéene màggal fii ci réew mi ak mboolem ci àdduna bi yëpp. Ndax xam nga màggal sëriñ bi moo ko jëkk defal boppam. 1921 la ko woote. Bi mu ko wootee di ko defal boppam ba 1927 mu jóge fi. Bi mu fi jógee 1927, sëñ Moudou Moustapha moo ñëw continuer woote boobu ak màggal gi, di ko digal taalibe yeesalaat ko. Bi mu ko defee ba 45, sëñ Moudou Moustapha jóge fi. 45 bi sëñ Moudou Moustapha jógee, sëñ Fallu ñëw 1945, 48 nag la ko sëñ Tuubaa, la ko sëñ Fallu yóbbu Touba. Kon bis boobu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp am nañ yéene teew Touba màggale ko fa. Waaye nag léeg-léeg jataay yi day sori ba nga xam ne xëy na yéene yi du mën àgg comme ni ko nit ñi di bëgg. Kon daal fii ci réew mi incha allahu taala fas nañ ko fi yéene màggale ci nam gën a baaxe ak na ko sëriñ bi gën a bëgge, ci nam gën a yelle tamit. Ànd ko ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Léegi waajtaay bi nag liñ ci santaane am na luñ ci dawaloon, mooy kenn ku nekk joxoon na la ndigal ni la defe ko fa nga nekk, ndax loolu li ko waral mooy situation réew mi maanaam moo ko laaj. Te defe gën koy defee kenn ku ne fa nga nekk, na nga xam ni boo ko defee fa nga nekk ci na nga ko war a defee, sëriñ bi dana ko nangu comme ni mu nangoo màggal yi nekk Touba. Ndax sëriñ bi tooñut, mëstu tooñ moroom, mëstu tooñ boromam. Te comme bu njëkk màggal gi ku ne xam na ni kenn ku ne fa sa kër nga war daan defee. Sëñ Fallu 1948 la ko woote Touba. Kon sëñ Ndiaga daal loolu mooy waajtaayu màggal gi, moom lañ digal taalibe yëpp, te noonu lañ fas yéene def tamit incha allah.
Macha Allah, mu nekk ay kàddu yu am solo li ngeen dégg jëwriñ sëñ Talla wax ko lu jëm ci màggal gi ak ndigal gi nga xam ne joxe ne ko. Waaye dañuy laaj benn question rek daal di koy tëjee. Dañoo gis ne mbokk yi dañuy wax ne lu tax màggal defuñu ko, lu tax màggal defuñu ko. Waaye nag ndagam jëwriñ gaa ngi fi, te wax dëgg Yàlla ñun ci moom la ñu tënku, ndax moo fi nekk suñu jëwriñ ci yoonu kër Sëñ Tuubaa gi fii Argentine. Mbokk yi nag loolu la ñuy laaj, lan moo tax màggal gi ren mënuñu ko def Argentine?
Waaw, alhamdulilah, li tax defuñu ko mooy comme li nga xam ne moo lëmbi àdduna bi yëpp di mbas mi, maanaam moo tax, maanaam moom moo gàllankoor li tax defuñu ko comme nañ ko daan defee, jël benn salle wala benn stade boo xam ni maanaam mbokk yëpp lañ fay daje, ñu màggal ko ci anam ba mu gën a rafete. Waaye ren dañoo gis ni maanaam bi ñu xoolee dañoo gis ni fii ci réew mi ba tey jii may wax ak yow ñoom jeexalagul mbas mi ñoom. Waaw, ndax ba léegi am na yun bàyyi, am na yun bàyyeegul, ndax dafa am ay mesures barrières yoo xam ne ba léegi maanaam dañoo tënk. Te boo xoolee ñoom bi àjjuma démb, àjjuma ji jàll minuit ci guddi bët set di samedi, ci lañ génne benn déclaration boo xam ne ci lañ wax ni mbooloo mi mën nañoo daje. Waaye lu ko jiitu woon nag maanaam dafa amoon ay mesures barrières yoo xam ne pour ñun ñu respecté ko maanaam day jafe. Te comme ñoom àjjuma démb la génn, àjjuma, samedi la génn, am fi saal ak waajtaay beeg activités yi la ca war, la ca jaadu lépp maanaam du yomb. Waaw, moo tax nag dañuy ñaan taalib yëpp rek ñu muñ rek jaayante, xam ni rek incha allahu taala lu at mu ñëw gën a neex incha allah. At mi ñuy waajal incha allahu taala bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm mooy gën a neex, mooy gën a taw féexe, te dana ko fas yéene màggal màggal ko mës am ci àdduna incha allahu taala.
Waaw. Mu nekk lu am solo li ngeen dégg jëwriñ Talla wax ko. Kon ku ci nekk na nga ko bàyyi xel. Déclaration bi biñ koy def fekk na ne président bi waxagul wala boog ñi topp ci ñoom waxaguñu, ba tax fi ñu toll ni kenn ku ci nekk rek Da nga koy defee ci sa kër wala foo ko mën a defee ci dëkk bi rek nga defee ko. Sëñ Talla, ñu ngi kontaan bu baax ci ñëw tiimale la suñu micro, nga tontu ñu ci waxtaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga, jërëjëf, macha Allah, bégg nañ, kontaan nañ, lii am na solo lool, am na solo, jërëjëf. Ñoo ngi lay sant, di sant sëñ Gambien ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bég di la insi xaaw. Waaw, bégg nañ, bégg nañ, macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm ak tawfiix.
Baax na, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf sëñ Talla. Ba tey ñëw ak yéen ci wàccaayu màggalu Serigne Touba gi fii ci Argentine, fii ci Once, fi nga xam ne moom mooy place su Sylla Boutique. Mu nekk nit koo xam ne dafay yor ay bagages yu taw féexe, bagages yoo xam ne daanaka verre yi muy jaay gis ngeen ko, ay verre yu baax, yu yomb, yu amul fenn, qualité yoo xam ne macha Allah, ba bii ma takk ci la bokk. Mu nekk verre yoo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga nekk fii ci biir dëkk bi, place Sylla Boutique kenn du ko waxtaanee fii ci biir dëkk bi, ndax kenn ku ci nekk xam ne fu mu nekk. Nga ñëw mu defal la xéwal gu am solo. Ba pare te mi ngi waajal ay promo yu am solo nag ci été bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Kenn ku ci nekk xam ne màgg été yi passé woon, gis ngeen promo bi mu def, mu nekk promo bu amul fenn, promo bu jéggi dayo. Kon mbokk sénégalais yi, na ñëpp waaj pare, jël xaalis bi ber ko ci côté te waajal place Sylla Boutique, parce que dina leen defal ay xéwal am fenn. Li nga xam ne mooy cap verre, mbaxana, sac ak ay mucci la ak bijutera ak tubicera ak lépp loo xam ne rek sénégalais mi ngi koy yittewoo lu jëm ci am njaay, nañu ko waajal te xam ne Sylla dina leen defal tawféex. Kon nag ñi ngi yem ak yéen fii ci émission préparation màggalu Touba 2021 fi nga xam ne moom mooy Argentine. Ñi ngi leen ciy xaar mbokk yi, jaa ngeen jëf.